Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala seydina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diin. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Alaaji Jibi Sey moo dellusiwaat ci seen jataayu waajal ziar daaru. Tey ñaan rek suñ borom yeggale nañu ci ak jàmm, te wax dëgg Yàlla ñu jëlee ci ndollal ci saayir ak ci baatin ci barke Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne moom la ñuy siyaare. Su ko defee seen jataayu tey ñi ngi fas yéene waxtaane solo yi teggin ci doxu aarif. Te buñ nee aarif billah mooy ki nga xam ne suñ borom baaxee na ko xamal ko boppam, te xam gi it lim war a jur mooy wéetal Yàlla, di jaamu Yàlla, sax ci lu baax foo mën di nekk. Su ko defee nag teggin nekk lu ama am solo ci biir doxam, ndax mën nañ ne xam-xam bi lim war a def ci nit daanaka mooy teggin. Teggin sa digganteeg sa borom, teggin sa digganteeg sa mbooleem koo bokkal kaw suuf si di dund, wekk ko, jox ko cër, te doo ko def sax ngir ku la naw wala ku ne ku yaru la, waaye da nga koy def ngir jëmmi Yàlla, ndax gindeeku bi nga gindeeku ci Yàllaa tax. Jëf wala wax ngir keneen mooy yaa ngi koy def ngir keneen koo xam ne amut. Waaw, yaa ngi koy def ngir keneen koo xam ne amut, ndax Yàllaay ki am, Yàllaay ki man. Kon lay defa ko wax rek, li gën mooy nga def ko te Yàlla rek tax. Te Yàlla suñ borom moo taamu teggin lool. Boo seetloo lixsaan te mooy ñetteelu xaaju diine, lépp teggin la. Waaw, ku ñàkk teggin rek sa lixsaan rot. Te boo seetloo lixsaan moo tolloog tasawuf. Moo tax tasawuf lépp jikko la, lépp teggin la. Benn arif dafa wax ne ku la dolli ci jikko dolli na la ci tasawuf. Waaw, képp koo xam ne sa jikkoo ngi wàññeeku, booy boo xam ne sa tasawuf a ngi wàññeeku, bu yàggee nga ñàkk ko. Kon yegg ci Yàlla ak xam Yàlla ak gis Yàlla ak lu mu mën a doon rek, boo ko waxee ba noppi nag ñi ngi xaar ba xam yow teggin dana ñëw wala du ñëw. Loo mën a woote woo ci maqaama, bu ca teggin bokk rek mën a jàpp ne xamoo dara, ndax xam-xam ba xam-xam jeex dafa war jur teggin bu wér a wér a wér. Bu ko mënta jur nag teggin a gën xam-xam fuuf, du moromam sax. Ndax teggin kum nekk ci yow doo torox fii, doo torox fañ jëm. Gis nañ kuñ boolee xam-xamam toroxal, gis nañ kuñ boolee xam-xamam duma, waaye teggin ku ko làmboo biir ak biti kenn du ko toroxal, du àddina du àllaaxira nag. Moo tax mu mat a làmboo lool, moo tax mu mat a am lool sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg jaam ñi. Boo demee ci Masaalikul Jinaan bi Sëñ Tuubaa leeral ci teggin, nga xam ne lim ci njëkk a wax mooy képp kuy sàkkoo àgg ci péyib suñ borom ci lu dul teggin, nee na fa xumrun la nabil, kooku dof la boo xam ne yeewul. Waaw, xam nga dof rek doy na sëkk ci ñàkk a yeewu, waaye da cee teg na xumrun dof la, laa nabil yeewuwul, mooy ki bëgg a àgg ci Yàlla ci leneen lu dul teggin. Parce que teggin ay àggalee di bañ nañ ko ba ki la bëgg a yeggale ci Yàlla dalay yar. Waaw, kuñ yar nag lu mu war a def yaru, kuñ yar lu mu war a def mooy làmboo ay teggin, teggin yoo xam ne yu yéeme yéeme la, yu raafa raaf la. Ndax teggin gi ñuy jàngee ci kër ndey ak baay di ko def ci doom bokkul ak bi nga xam ne moom la sëriñ bi mat sëriñ def ci taalibe, da koy mottali. Moo tax ñu ne waajur day tàmbali waaye sëriñ ay mottali. Waajur lim lay yare mooy nooy nekkee ci société bi nekkin wu rafet. Waaw, na nga yaru, na ngay wax ndànk, na ngay nangam nangam, yooyu yëpp waajur mën na koo jàngal doom. Sëriñ nag moom fa mu jëm ak yow mooy teggin ya Yàlla gërëm. Inna hudallahi huwal huda, njubug Yàlla lay def ci yow. Ba nga xam ne loo mën di jëfe ko wax kenn du tege tax ku dul Yàlla. Te itam mbooleem teggin boo xam ne ku fi mos a jaar làmboon na ko ci biir ak ci biti, suñu borom da koy def ci yow. Te mi ngi koy jaare ci kilifa gi, yoon wi mu lay jaarale di la ca tàggat, di la ca yar, di la ca yéegee. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan wax na ci bunt bi muy leeral ci mbiri teggin ne képp koo xam ne mi ngi sàkkoo àgg ci Yàlla ci lu dul ay teggin, fa xumrun la nabil, dof la boo xam ne yeewul. Daal di séddale teggin ci ñaar nag, saayir ak baatin. Mais li ci ëppaat solo mooy li mu wax ci tegginu baatin, nga xam ne sa digganteeg sa borom que ça ni mu war a rafetee ci wekk ko bu wér, wéetal ko bu wér, jëfe ay ndigalam sa kem kàttan, bàyyi mbooleem lu mu tere. Sëñ Tuubaa daf ci wax ne mata asatahu tutrat wa tuxjab yaa fata. Saa boo xamante ni teggin yi war sa diggante ak sa borom ñaawal nga ko rek, tutrat mooy dañ lay dàq ci pays ba, wa tuxjab tegal la kiiraay, ay kiiraay dox sa diggante ak sa borom. Moo tax kiiraay dëgg-dëgg ci képp ku nekk rek mënta làmboo teggin, waaye sa diggante ak sa borom bu ca benn kiiraay nekkul, ay teggin la lay dolli yu wér a wér.
Ba nga xam ne doo jaawale Yàlla ak dara. Teggin yoo xam ne saa su nekk yaa ngi ne jàkk sa borom di sàkku ngërëmam ci lu mu mën a doon. Nga xam ne sa mbooleem wax, sa mbooleem jëf, loolu képp ay tax. Moo tax teggin am solo lool ci doxinu aarif, ndax liñ naan tarbiya, li muy jur mooy yaru. Tarbiya baatu arab dong la, li muy tekki mooy yar. Kuñ yar nag war naa yaru. Yaru nag dafa war a feeñ ci lu baree baree bari. Dina feeñ ci sa colka, feeñ ci sa doxin, feeñ ci sa waxin, feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa toogin, feeñ ci lu mu mën a doon. Moo tax teggin ci kum nekk ca moom rek, daanaka saa boo saafonteeg moom nawloo ko. Parce que lu tax? Teggin moo tedd. Waaw, kum nekk ci yow rek teral la. Waaw, kum nekkul ci yow it doy dal la. Moo tax sëriñ bi mat sëriñ di yare, daanaka mi ngi lay junj teggin, di la teg ci teggin ba nga xam ne boo demee ci nëx ju xadaayil xaaj, di nga dégg Sëñ Tuubaa ne la sa askan bu ñaawoon sax teggin rafetal ko. Waaw, bëri na koo xam askanam mën naa ñaaw, mbokk yam bokk xëy na jàpp nañ ne ñi moom mënuñoo baax, waaye bu làmbee teggin rek dañuy jàpp ne kii ku baax la. Parce que teggin mooy màndargay ku baax, te ku ne xam ne lislaam fi mu teg teggin. Ñetteelu xaaju diine ba mu jeex lépp teggin la, wax te Yàlla tax, jëf te Yàlla tax, sa lépp di Yàlla kese biir ak biti. Lii nag am solo lool ci doxu aarif, parce que boo waxagul, jëfagoo, ca na ngay doxalee rek ku ne war na la cee mën a naw. Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne dafa bàyyi koo barab ñëw ngir bëgg agsi ci man, daal di fekk koo xam ne dañ may tudd di ko tudd, nee na mu gis ko mu feeñal loo xam ne tax na moom amatula yéene yegg si ci man. Sëñ Tuubaa nee na kooku balaa jéggi siraat danañu àtte maak moom. Loolu nag taalibe bu ne war koo bàyyi xel ci ni ngay doxalee, ci ni ngay waxee, ba xam làmboo na tegginam déet. Bëri na ku yab Cheikh Moussa te loolee képp a tax. Te wax dëgg Yàlla loo njort ci moom newu ca. Dafa yare, dafa tàggate, dafa tegtale teggin ci biir ak ci biti. Band yaa ngi fi, nañ ko déglu ni kàddu gi làmboo teggin, kàddu gi ni muy feesee dell ak xam-xam. Ñun nag ñu war koo roy ci moom bu wér, ndax li ñuy wax dafa diis lool. Xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla lu diis la, waaye teggin na koy wodd nag. Gis nga dëgg, koo ko wax rek wax nga ko lu diis. Am na ci njàngaleem Sëñ Tuubaa fu muy waxee ne dëgg dafa mel ni dënnu, waaye teggin moo koy woyofal di ko wëlbati. Waaw, nit ki boo ko waxee dëgg gu wexxat, léeg-léeg mën na koo bañ sax te na nga ko ko waxee la. Waaw, mën na koo bañ te na nga ko ko waxee la, waaye bu làmboo teggin rek mën naa woyof lool te mu wuyu si la ci jëriñu. Kasa te nag képp kuy aarif billah, xam Yàlla bu wér, war ngaa fexe ba defar sa bopp, defar sa jikko, ba nga xam ne xam-xam bii Yàlla baaxe la, di nga mel melowu tax ku ne ñime la ba fas yéene koo jël si jëriñu ci Yàlla. Loolu nag dafa am solo lool. Waaye nag yëg Yàlla, xam Yàlla, feeñal ak yaradiku, feeñal ak ñàkk teggin ba kenn du xeemeem li nga yor. Sa kilifa sax kenn du ko xeemeem, yaa ngay tuumaal kilifa ga, yaa ngi koy tooñ te warul it nag. Bu xam Yàlla amee, àgg ci Yàlla am, teggin moom moo ci war a tege, ndax dafa ànd, dafa dëppoo. Bokk na ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, am na ñeenti picc yoo xam ne daan wax ne seen jikko baaxut, ku ne ko war a daw. Te jikko lu am solo ci diine la. Yonent bi li ko suñ borom taggee ci Alxuraan mooy wa innaka la ala xuluqin azim, mooy say jikko dañoo màgg lool. Kon lam yoroon, lam woote woon, kum rot ci yow it, teggin ya war caa mën a bokkaale, jikko ja war caa mën a bokkaale. Mu ne ñeenti picc ngi yoo xam ne seen jikko mat naa daw. Bi ci jiitu mooy gutut. Waaw, gutut. Sëñ bi nee na picc la boo xam ne daa bari coow lool te njariñ li néew. Loolu taalibe bu ne war na koo bàyyi xel, rawatina aarif. Kasa bari coow lool, bari wax lool, fu ñu la fekk wej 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 te njariñ dara amul solo. Di wax ji bu baree nay njariñ, jëf ji bu baree nay njariñ, ndax njariñ rek a am solo. Yonent bi nee na xayru naas xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo leen di liggéeyal. Waxaat ci beneen addis, ci beneen riwaaya ne ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci ñoom. Waaw, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo ëpp njariñ ci ñoom. Moo tax mu ne gutut yor na jikko joo xam ne mat naa daw, wej wej ji daa bari te njariñ li néew. Ba ca des mooy jikkooy séq. Nee na séq fu mu génnee kaaf bi rek, fu jigéen ba jaar mu jaar fa. Waaw, fu jigéen ba jaar mu jaar fa. Ku yor xam-xam, sa xam-xam war laa niital li Yàlla gërëm, nga xam ne moom ngay raas ci lu mu mën a doon. Kasa ngay sàggan ba jigéen di soppi sa yitte, jigéen di soppi sa pas-pas, ku sàggan képp lay dal. Waaye bu fekkee Yàllaa la ñor tamit dëgg ci yow la Yàlla gërëm képp. Waaye leneen loo xam ne Yàlla gërëmu ko, kenn du la ca xëcc jëmee nga topp ko ca. Du ndey, du baay, du jigéen, du kum mën a doon. Li Yàlla gërëm képp sa yitte. Moo tax mu ne jikkoy seq mat naa daw. Ba ca des mooy jikkoy jàmbu jóob. Waaw, jikkoy jàmbu jóob nee nañ foo ko fekk ma ngay toilettu ba mel na mu war a mel, waaye demul fenn. Waaw, nee na day toilettu ba jekk waaye jëmul fenn, amul benn aajo, amul benn yitte boo xam ne moom lay dox, moo ko tax a jóg. Te loolu nag boo ko taawilee ci pays bi ni nga koy déggee mooy kiñ xamal Yàlla, won ko Yàlla, yeggale ko ci Yàlla, fa la toilette yem, fa la defaru yem, fa la mbaax yem, fa la ak sell yem. Bu wëlbatikoo nag di wax lu juunoo ko jëf lu juunu, xakka sa kéemaan la di. Kiñ xamal Yàlla mu war a jaamu Yàlla, léppam di Yàllay kese.
Bul bëti ko di wax lu doye dee ko jëf lu doye di ci ko xëyee ko gont. Kon moom xam Yàlla gi lu mu ko jariñ, xam Yàlla gi lu mu ko dolli, xam Yàlla gi daa war a wommat sa yitte jëmale ko ci Yàlla, jël sa jëf yépp dëppale ko lu suñ borom gërëm, sa dundin li ci des lépp di Yàllay kese. Nga xam ne daal li la soxal mooy ni ko Yàlla gërëmee rek. Kasa bu Yàlla nee waaw, ku ne déet, lu ci sa yoon. Kasa bu Yàlla gërëmee, ku gërëmul lu mu lay wàññi? Wala mu ne jukkoy jàmbu Jóob mat naa daw, koo xam ne dafa dañ ko sañse rek te jëmut fenn. Kasa kon bu sañse amee, da ngaa war a am jubluwaay, am pas-pas. Boo demee ci xoqal bu kaawu bi lay Sëñ Tuubaa wax fukki yi nga xam ne kii dem ci Yàlla mënu koo ñàkk, bi mu ci jiital mooy fa maqsadun wu maa yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin zi futuxaat. Balaa wax sëriñ bu àgg ci Yàlla mën laa àggale, dane da ngay am maqsad, mooy da ngay am jubluwaay. Loolu kuy dox ci Yàlla dalaa war. Yëg bi nga yëg Yàlla, xam bi nga xam Yàlla, loo koy doyee? Xanaa kay ku wuti mbir kay am na lu war a tax que ça, waaye du xewet, nekkul lu xew rek ne damaa war a xam parce que gars yi xam nañ, damaa war a gindeeku parce que gars yi gindeeku nañ. Bëri nañu ci dugg ndax loola rek. Boo ko xamee da ngay mën a wax que ça, boo ko mënee, boo ko xamee fu gars yi waxee nga dégg ko, yow de sa pas-pas woyof na lool. Xam Yàlla ngërëmal Yàlla lay maye. Gannaaw boo ko xamee nag te teg woo ci yoon bu lay may ngërëm nag, wax dëgg Yàlla, xam gi lu mu doon jariñ? Mooy xam xaalis te wutoo ko, xam gi lu mu lay jariñ? Xam naa xaalis nangam, boo boolee xaalis nangam nangam lay joxe, nangamu yeen mooy nangamu CFA, nangamu euro mooy nangamu dollar wala nangam, te yow mënoo génnee dollar joxe, ban aajo ngay faj? Amul solo. Kon kay xamal Yàlla, xam li Yàlla gërëm, nga tege ci yoon wi lay may Yàlla. Cheikh Moussa daan na wax ne lu waay am te xamu ko, amu ko. Waaw, lu waay am te xamu ko, amu ko. Kon nag lu waay xam te amu ko nag, que ça li nga am te xamoo ko, nee na amoo ko di. Li nga xam nag te amoo ko moo gën a doy waar. Xam Yàlla te yow amoo Yàlla, xam xaalis te amoo xaalis, ban soxla ngay faj? Gannaaw boo xamee Yàlla, li mu war a jur nag mooy nga tege ci yoon woo xam ne dalay may Yàlla àddina ak àllaaxira, parce que fañ jëm kat moo fay alal de. Waaw, lu fi waaye alaloo dana tàbbi ci barab boo xam ne du ko fa fekk. Kër yeeg, soxna yeeg, banque bi la fa nekk ak lépp, bisa ngi ñëw boo xam ne nga tàbbi ci barab bu mu la dul fekk. Kër du la fa fekk, soxna du la fekk, alal du la fa fekk. Leen na la fay fekk mooy Yàlla kese bu fekkoon am nga ko. Moo tax waaja ne lu waaye am te du Yàlla amoo dara. Ku am Yàlla mën a ñàkkoo dara. Bokk na ci lay may Yàlla doo ko ñàkk àddina ak àllaaxira mooy làmboo teggin moo la koy may. Ñàkk teggin nag moo la koy xañ. Moo tax ñu ne ku ñàkk teggin rek Yàlla sori la. Waaw, ku ñàkk teggin rek suñu borom sori na la. Que ça waxin la, sori na la mooy ngërëmal Yàlla sori na la, lu lay jubaleeg sa borom sori na la, lu Yàlla gërëm sori na la. Waaye bu teggin amee nag, lépp lu lay may ngërëmal Yàlla di la saxal ci lu Yàlla gërëm dana la jege lool, parce que teggin moo la cay wommat. Su ko defee nag, ñeenteelu picc bi nga xam ne sëñ bi nee na làmb na ay jikko yu mat a daw, nee na mooy tan. Waaw, nee na mooy tan. Tan daa bëgg lu baax te nanguwul a liggéey. Waaw, noonu la ko waxee. Nee na daa bëgg lu baax te nanguwul a liggéey. Ku bëgg lu baax na te nanguwul a liggéey, wax dëgg Yàlla, ah, pexe rek, pexe nag sàcc xaj na ca, wax lu dul dëgg xaj na ca, lu ne xaj na ca. Waaye boo nangoo liggéey tamit dëgg ci yow, soxla boo am yaa koy fajal sa bopp te Yàlla képp tax. Moo tax mu ne médd rek lay dundee. Boo seetloo tan médd rek, waaw, daa bëgg lu baax te nanguwu ko wutal boppam. Day bàyyi ba waaj a fàdd xewlu ba xewlu muy soog a ñëw jël des. Loolu nag amul solo. Moom la maam Cheikh Fall daan wax ne nee na topp ker baaxut. Waaw, topp ker mooy fii nga yendu, ker gi déplacé wu nga fekk. Nee na déedéet, nee na wutil jiwu, wut sa garab gu baax nga wut jiwu ga, nee na ñëw ba sa penc suul ko fa, roose nga xool. Que ça kon kay ker dootoo ko topp fenn di indi nga ko. Mooy nit day bëgg dara, waaye bëgg lu baax te yoon wala koy may doo tax nga jaar ca doo ca aw, loolu amul solo. Kon nag xam Yàlla dafa am dundin wum laaj, am pas-pas bu mu laaj, am doxalin bu mu laaj, te lépp di teggin ci biir ak ci biti. Am na bayit bu Sëñ Tuubaa waxee ne wa saxa annal awliyaa il wasilin maa wasaloo ila ilahil alamin bi kasatil ahmali ka salaati wa xaji baytillahi wa zakati bal wasaloo ilayhi bi riaya li jumlatil aadaabi wala inaaya. Sëñ Tuubaa dafay wax ne awliyaullahi yi nga xam ne dañ àggoon ci seen borom, la leen fa àggalee woon, Sëñ Tuubaa nee na du ay jëf yu bëri niki ay julli, ay woor, ay asaka ak aj Màkka. Nee na du lii moo leen àggale ci Yàlla. Bal wasaloo ilayhi bi riaya, la leen ca àggale mooy sàmmonteeg li jumlatal aadaabi ci mbooleem teggin ya, li jumlatal aadaabi wala inaaya. La nga xam ne moo leen àggale ci seen borom mooy sàmmonteeg teggin. Waaw, sàmmonteeg teggin moo leen di àggale ci Yàlla. Moo tax ñu ne ku la xañ teggin rek moo booyee boo xam ne doo yegg. Te loolu nag bokk na ci liggéey bi war sëriñ ci taalibeem, mooy yar ko ba mu yaru, melo ko na Yàlla gërëmee, tegtal ko la Yàlla gërëm ci kàddoom, ci jëfam. Moo tax Cheikh Moussa daan na wax ne Sëriñ su matee sëriñ da lay jëlee ci barab yóbbu la ci barab bu gën a tedd.
Képp koo xam ne jébbal nga ko sa bopp, ngeen am ren ba déwén te wanul la gan booba kat, sooy ba wuti beneen sëriñ, amula sëriñ de. Sëriñ daf laa jëlee fi nga nekkoon, fi mu la fekkoon, toxal la feneen fu ko gën a tedd. Sëriñ daf laa jëlee fi mu la fekkoon, yóbbu la feneen fu ko gën a ay leer. Sëriñ daf laa jëlee fi nga nekkoon, def ci yow, dugal la feneen fu ko gën a ràññee ko. Waaye sëriñ du ngeen àndee rek jëmm ji ak tëllit wi ak kaala gi doyut de. Sëriñ Tuubaa oote wutoon loolu. Ku ko xoote Sëriñ Tuubaa oote wutoon loolu. Sëriñ Tuubaa, dégg nga la Moussa Ka wax, daawul yaree dóor, baatin la lay jóor. Sëriñ Tuubaa baatin la xoote woon, moom la doon joxe. Sëriñ Tuubaa de maanaam jox ku dem duy ku soobu ne mes su génne xam boromam.
Su ko defee ku la xamoon démb bu saafonteeg yow tey dana xam ne kii dolleeku na. Dolleeku gu nag mooy jikko yu rafet yu dolleeku, pas-pas bu sell bu dolleeku, yar ak teggin boo xam ne sa digganteeg sa borom la bu dolleeku. Te nag wax dëgg Yàlla, ku seetlu taalibe xam ne ma nga ci ñoom. Yàlla yi bëri na lu ñuy dégg ci ay wax yoo xam ne dara jubu ci. Kasa wax yu ñaaw yu ne teg nañ ko seen der yi, waaye ñu nangul Yàlla, lamboo teggin ci wax ak ci jëf. La ko def nag mooy seen sëriñ moo ko def ci ñoom. Cheikh Moussa yi lu ne dégg na ko, waaw, lu ne dégg na ko, gas suul ak lu ne def nañ ko ci këram, ay xonjam ak xarfa xurfa ak, waaye nee na mënuñ ci moom dara. Waaw, mënuñ ci moom dara. Moo tax mu ne waaye mën na laa woon yéeneem, waaye nee na yow saxal ci lu baax, def lu baax rek, parce que loolu la ko Sëñ Tuubaa dénkoon. Moo tax dénkaan na ko ba tey, te loolu taalibe yi war nañ koy bàyyi xel. Ba muy siyaar Sëñ Tuubaa, dafa am taalibe Sëñ Mor Xoroja bu ko joxoon addiyee dërëm, ne ko boo demee joxal ma ko mbërëm Yàlla mi. Cheikh Moussa bi mu saafanteeg Sëñ Tuubaa daal di génnee dërëm bi jox ko ko, ne ko sama taalibe baay moo la ko jox. Nee na faju aajo la bëgg. Nee na Sëñ Tuubaa dana ko tegal ci suuf, mu teg ci suuf. Mu ne ko boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def. Waaw, boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def. Moo tax Cheikh Moussa ci waxam lu baree bari daraan wax ne keroog laa xam ne ndekete wax ju baax, wax lu baax ak def lu baax lu gàtt la, waaye manding yëpp a ngi ci biiram. Waaw, dara génn ko. Fexe ba sa wax lépp di mbaax, fexe ba sa jëf lépp di mbaax, faju ko aajo ngoog. Kasa borom mën naa bañ a yor dara ci saayir lu ñu naan lu ni gàññ la, waaye du tawat kenn soxla. La ko def mooy lim lebal Yàlla, loolu la ko Yàllay fay. Te nag loo jëf mi ngi sa kanam. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Waaw, ku jëf lu baax sa bopp, ku jëf safaan sa bopp. Kon nag lamboo teggin yi nga xam ne gannaaw buñ yëgee Yàlla àgg ci Yàlla, teggin yam war a àndal dafa am solo lool. Su boobaa xam naa Yàlla, àgg naa ci Yàlla, jarul wax sax, waaye koo jëflantee dana xam ne am na lu nekk ci yow lu nekkul ci moom. Loolu nag moo koy jës bu junj ko ne ko kii kat boo ko toppee mu def ci yow lu nekkul ci yow. Waaye bu dee waxi kase te bu jëf jotee waa ji xeeb la, du sotti di. Ñam wu neex boo ko yoree def ko ci ndab loo xam ne lu taq la, lu tilim la, wax dëgg Yàlla koo ne ñam wu neex a fi nekk, pour mu gëm ko du yomb. Te nag teggin mooy ndab li nga xam ne ku ci duy xam-xam, ku ci duy jaamu Yàlla, ku ci duy ak sell, koo ko tàllal mu jël ko. Kon nag Yàlla nañ Yàlla jox dayob teggin, suñu lépp du lu Yàlla gërëm ci wax ak ci jëf, te sàmmal ñu ko ba borog bu ko dara yàq, bu ko dara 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 yàq, bu mu doon cër, bu mu doon maqaama, bu mu doon daraja, dara lu nar a yàq suñu digganteeg suñu borom daal, Yàlla nañ ko Yàlla xañ. Waaye suñu digganteeg suñu borom na jag àddina, jag àllaaxira, te bokk na ci li koy jàppandal mooy teggin ak sax ci lu baax rek. Yàlla nañ ko Yàlla bokk defal. Ñi ngi tënk foofu kàddu gi di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.